Cool boy is Joe G Milo from Nimta Defati ko sa brain.
Yeah. G Milo from Nimta. Yeah. Suñu mbëggeel ñun ñaar la woon, suñu mbëggeel amul benn nëbboo, suñu mbëggeel ñoo màggandoo, suñu mbëggeel danga def lu ma yëgul woon. Gisoon naa ni man ak yow jamono jile kenn du ko dindi. Géntoon naa ni man ak yow jamono jile kenn du ko misère. Mu neex a neex, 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 mu neex a neex.
Mu neex a neex, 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 mu neex a neex. Bëggatuma keneen ku dul yow, gisatuma keneen ku dul yow, mënatuma li ma mënoon ci yow. Li ñu Yàlla set bari ñi ñoo ko bëgg te mënuñu ko am, ñun ñaar la ko Yàlla def. Masuma xalaat ne bés dina ñëw, chéri, nga def ma nii, dem bàyyi ma, ma weet a weet, ma weet a weet, ma weet a weetooy. Ma weet a weet, ma weet a weet, ma weet a weet. Xamaatuma naan laay war a def, sama baby dem na bàyyi ma, ki ma bëggoon naax na ma dem bàyyi ma. Ki ma yaakaaroon ne moo jur samay doom dem na bàyyi ma, may weet a weet, may weet a weet, may weet a weet. Yeah,